Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Ñe 38 aaya ci nekk. Luqmaan, ulamaaw tafsir dañu wuti ci moom, ñii ne ab yonent la, ñii ne duwul ab yonent. Ala kulli xaal, am na ci ulamaaw yi ñu wax ne Luqmaan ku ñuul la woon. Ñu ne looloo tax ci lenn ci mufassiroona yi nga xam ne ay arab lañu, ñu daal di wax ne Luqmaan du yonent ndax li mu ñuul, mu nekk mbiru daal sot sotloo ci aw xeet. Ñu ne loolu moo tax ñoo ñu ne du yonent. Waaye man yaakaar naa ne yonent la, ndax li ko Yàlla waxee, ñi yónni rek lañ daan waxee lu toll ni li ñu waxee Luqmaan. Luqmaan nag ndeysaan dafa amoon xikma, te xikma yonent yi lañ ko daan jox. Muy waar doomam nag, yaakaar ne ab digam jeex na, muy waar doom ji, di ko dénku nim nar a def, di ko dénku, di ko dénku. Doom ji di waaru, di waaru ba xolab doom ji dog, doom ji far njëkk ko dee. Luqmaan noonu la mënoon a waaraate. Buur ne alif lam mim, tilka loolu ayatul kitaab, kawte fi téere bi la, alxakim bu daa ji xarala, hudan njub la, wa rahma yërmande, lil muxsinin ñeel ñu rafetal. Léegi ñi nga xam ne yuqimuuna ñooy taxawal salaatu julli, wa yoota nañu joxe zakata azaka, wa hum ñoom yuqinuuna ñuy wóolu, bil axira hum yuqinuun, kooku ishtigal. Ulaayika ñooñu ala hudan ñoo nekk ci njub, min rabbihim bàyyee ko ci seen borom. Ulaayika ñoom hum ñoom almuflixuun ñoo di way texe. Wa min annaasi man yashri lahwal xadiisi. Lu ko tax a wàcc, wàccee nañ ko ci Nadr ibn al Xaaris, mooy ponkalam Quraysh moomu nga xam ne commerçant la woon bu bari xaalis te amoon kattan fa tabaarakallaahu, dëgër fit te mën a jàng, mën a liir. Bu demal nag Faris jëndi marchandise Iran, suy ñëw daf fay jënd waale ay xissa, xissa yi film yooyu, film bu mel ni ay Rustum ak Bahram ak mooy ñooy mulooku Kisra yeeg mulooku Faris, buuri Faris yu yàgg yi, seen xissa yooyu nag mu jënd rome yooyu, ñëw nag gaa yi di ko déglu ci penc mi, muy nettali nag Rustum ni la meloon, Bahram nii, buuri Faris yi nangam, ñu di ko déglu. Mu ne leen nag yii rek la Muhammad di indi naan Yàllaa ko yónni, lii rek lii dong la. Mu réeral nag Quraysh ci loolu ba ñu bari topp ko ba duñ déglu alquran. Xam na ki def bakkaar mën na koo tudd, waaye dafa bëgg waxam ji di des ba faw, ba ku def loolu rek fekk yow la. Moo tax mu ne wa mina naasi nekk na ci nit ñi, am nañu rek lay wax, man yashtari kuy jënd lahwal xadiis, waxtaanu fo, waxtaan wu ñuy foyee rek, la yoddal la ngir mu réeral an sabilillahi ci yoonu Yàlla, bi xeyri ilmin ci lu benn xam-xam nag, wa yattaxiduha muy jàpp ko huzuwan muy lu ñu yëjjee alquran. Ulaayika ñooñu lahum ñeen la leen azabun mbugal muhinun moo xam ne aji doyadal la mu leen. Wa ida tutla ndem def na jàngaali ci moom ayatuna suñu alquran, wala mu dëddu mustakbiran di aji rëy rëylu, kaan lam yasmaaha mu ngi mel ni musu koo dégg, kaan na fi udnayhi daanaka nekk na ci noppam yi waqran ak diis moo di tax. Fa bashirhu xamalal kii bi azabin ci mbugal alimi mu daa ji metti. Ina ladina naka ña nga xam ne nag amanoo gëm nañ waa amiloo ñu jëf asaliyaati farateeg naafile yi, lahum ñeel na leen jannaatu naim aljanna yi xéewal, xaalidina ñu di way sax fiyaa ci xéewal gi. Waadallaahi lii dal bu Yàlla la xaqan dëgg la, wa huwa Yàlla al aziz mooy aji not ci kattanam, alxakim mooy aji xarala. Léegi nag Yàlla sàkkal nañ ko morom ba sottal. Yàllaa ngi tegetim ndënd ne yonent bi waxal ne sama ndënd ngi nii, lii la sama Yàlla def, keneen ko am jeneen Yàlla ji def lii moom it na ko wax. Mu ne xalaqa bind na mu moom Yàlla asamawaati asamaan te bi xeyri amadin amul benn kenu taraw naha boobu da ngeen ko mën a gis benn ngoog. Wa alqaa sànni na filaar di ci suuf rawaasiya ay kenu muy doj yeeku téye antamida bañ muy jeng bi kum ak yéen. Wa bassa tasaare na fiyaa ci suuf min kulli daabatin jëppaa ji dox. Wa ansal naa ñu wàccee mina samaay ci asamaan maan am ndox fa an bat naa nu saxal fiyaa ci suuf fi min kulli zawjin bépp xeeti gàncax karimin bu daa ji tedd. Haasa lii xalqullaahi mooy bindug Yàlla. Fa arooni wan leen ma nag maasa xalaqa lan la bind la jëne ñi nga xam ne min dunihi duut Yàlla, wanu leen ko dara. Kon tooñ ngeen ballu fi nekk addaalimoona way tooñ ye kon fi dalaal ñoo nekk ci réer mu binin gu daa ji biir. Luqmaan ma ngay waar doom ja.
Buur ne walaqad aataynaa, joxoon nañu Luqmaan alxikmata, xam-xam bu jëriñ ba. Luqmaan jox nañ ko xikam, muy woote jëmee ci xikam ba. Léegi dara desewu ko lu mooy yaakaar na ne mu ngi jeexal ci dund, mu ne day waar doom joojule. Anashkur, ñu ne ko santal li waa lillaahi ñeel Yàlla. Wa man yashkur, ku sant na, fa innama yashkuru, naka li muy sant yépp, li nafsi, ab yool la bu boppam la ñeel. Waaye wa man kafara, ku weddina, fa inna laa Yàlla ganiyun, ku doylu la kat, xamidun, kuñ sant la. Wala Yàlla joxe xéwal nga sant keneen, mu ne ngaa yëgul rek, waaye Yàlla doylu na, am nañu ko sant. Wa is qaala, ba wax Luqmaan, li ibnihi, ñeel doom ja, wa moom ya'izuhu, ma ngi koy waar, mu ne ko yaa bunayya, yow sama ndoom, laa tushrik, bul bokkaale, billaahi Yàlla, inna shirka, naka bokkaale, la dulmun, tooñ la, azimun, bu daa ji màgg. Wa wasaynaa, dénk nañu, al insaana, nit, bi waalidayhi, ci ñaari way juram. Xamalatu, ëmb na ko, ummuhu, yaayam, wahnan, ci doyadi, ala wahnin, wahnan doyadik diis gi, ala wahnin, ak doyadik tiit gi, xamut ba kanam ci lay desam déet. Wa fisaaluhu, boot gaag nampal ga ba feral ga, fi amayni, ci 2 at la. Kon ñu wax ko anashkur, santal lii ñeel man Yàlla, wali walidayka, ak sa ñaari wayjur yow nit, ndax almasiru, mujjuwaay ba kat, ilaya, jëm na ci man. Wa in jaahadaaka, su fekkee say wayjur dañ laa bëgg a sonal, ala an tushrika, nga bokkaale, bii ak man Yàlla, maa laysa laka, lu ñeelu la, bii ci loolu, ilmun, xam-xam, fala tutihuma, bu leen topp. Wa saahibhuma, na nga ànd ak ñoom, fi dunya maarufan, njëkk. Wa tabi, toppal nag, sabila man anaaba, yoonu ku dellu na jëm ci Yàlla, ndax kat marji'ukum, seen delluwaay, ilayya, jëm na ci man Yàlla. Fa unabbi'ukum, maa leen di solo, bi maa kuntum, ci lépp lu ngeen nekkoon, taamaloon, di def ko. Yaa bunayya, yow sama ndoom, innaha, wërsëg mii bu mu la tiital, defal li la Yàlla wax rek, ndax wërsëg moom in takku, bu nekkoon, misqaala habbatin, kem benn pepp, min xardalin, ci xardal. Xardal mooy matière, matière boobu nga xam ne moom la ñuy dëbb ba mu nooy, ñu koy tuddee moutarde. Moutarde la arab di wax xardal. Mu ne kooku nag benn peppam bu ci gën a tuuti, bu fekkoon ne mooy wërsëg, pepp xardal boobu bu fekkoon dafa nekk sa wërsëg, fa takkun, mu nekk tey, fi saxaratin, ca kaw benn montagne, aw fi samawaati, wala ñu yóbbu ko ci asamaan, aw fil ardi, wala ñu nëbb ko ci lëndëm ak suuf, te muy sa wërsëg it, yaati, dana indi, biyaa, ci moom, laahu Yàlla, fi nga toog. Ndax inna laa Yàlla mu latifun, ku ñëwet la, xabirun, ku deñ kumpa la. Yaa bunayya, yow sama ndoom, aqimi, del taxawal, salaatu, julli, waamur, del digle, bil maarufi, ci lu baax, wanha, teral, anil munkari, ci lu bon, wasbir, muñalit nag, ala ma asabaka, lépp lu la jot, ndax inna dalika, naka muñ kat, min azmil umuri, bokk na ci dogu ci mbir. Yow sama ndoom, wala tusaa'ir, bul jengal, xaddaka, sab lex, li naa si ñeel nit ñi. Wan nit ñi lex bi rekk dëddu ngir sëg rëy rëylu, bu ko def. Wala tamshi, bul doxit, fil ardi, ci suuf, maraxan, ngay aji sigre, di sigre yaakaar ne yaa fi nekk, ndax inna laa Yàlla kat laa yuhibbu, du fay, kulla muxtaalin, jépp aji rëy rëylu, faxuurin, ku dee aji pugare. Waqsid, na nga digg doomu, fi mashika, ci sa dox, waxdud, na nga suufel, min sawtika, sa baat, inna ankaral aswaat, li gën a bon, li gën a sibu ci baat yi, kaddu yi, la sawtul xamiir, mooy baatu mbaam, mooy kaddu mbaam. Mbaam bu ŋaaxee bay jeexal ŋar jooju muy def, di tiitalaat, yaakaar ne mën naa tiital kenn, mu ne moo yées ci baat yi. Bul def noonu ci kaw nit ñi, di ŋar ŋar yi ci seen kaw, mu ne loolu bu ko def. Ki ñu doon jàngal ne dafa bëgg wax ne, mu ne bul porom porom yi ni bi yahut, bul tumpang tumpang yi ni tubaab, mooy bul rëy rëylu ci sa dox, waaye itam bul xeebu itam ba mu ëpp. Na nga nekk nit ku dal, ku am rezana, nit ku am personnalité ci sa bopp. Loolu la Luqmaan wax doom ji balaa muy jeexal, far doom ji njëkk ko faatu. Buur ne naka ngeen di mën a weddee xéewal te man may borom xéewal? Alam taraw, ndax xamu leen ne ana laa nak Yàlla saxara, tàgg na, lakum, ñeel leen, maa fi samawaati, li ne ci asamaan, wa maa fil ardi, li ci suuf, wa asbaxa, Yàlla moo sa mbërtën, aleykum, ci yéen, mooy jox la ba mu doy, mooy sa mbërtën, Ni'amahu, xéewalam ya, daahiratan, yi feeñ, wa baatinatan, ak yu nëbbu. Wa min annaasi, nekk na ci nit ñi, man yu jaadilu, kuy dàggesante, fi laahi, ci Yàlla, bi xayri ilmin, ci lu benn xam-xam, wala hudan, amul benn njub, wala kitaabin, du caageen téere, muniirin, bu daa ji leer. Day dàggesante te moom amutam njub, li muy wax tegu ko ci benn téere bu leer. Wa ida qiila, ne waxeef na, lahum, ñeel leen, ittabiu, topp leen, ma anzala, la wàccee na ko laaw Yàlla, qaalu, ñu ne ballu fi nekk ñun na tabi, danañu topp, ma wajat naa, la ñu fekkoon, alay, ci toppam, aba ana, suñu bàyyi. Su ko defee buur ne nga tontu leen ne awalaw kaana, ndax donte nekkoon na cheytaan, yad'uum, di woo seen baay yi, ila adabi sair, ci mbugalam safara itam, yéen ci loolu ngeen di nekk. Kon loolu lu yéemu la. Kooku laajte googu tawbiixi la, istifhaamun tawbiixi. Awalaw kaana cheytaan yad'uhum ila azabi sair, ñu ngi leen di yedd boon ca loola bu fekkee du ngeen ko bàyyi. Mu ñëw ci ki gëm ak ki weddi. Mu ne waman yuslim, ku jébbal na, wajhahu, anamam, jëm fan? Ilallaahi, jëm ci Yàlla. Wa huwa, te kooku, muxsinun, mu rafetal jaamu Yàlla ga. Kooku day laa wax ne faqad istamsaka, jàppana, bil urwati, ci buum ga, al wusqaa, gudee ji dëgër. Waaye ku jébbal sa bopp ci ku dul Yàlla, ah, Yàlla waxut ne jàpp nga ci buum gu dëgër de. Ki mu wax ne daal moo jàpp ci buum gu dëgër mooy ku jébbal Yàlla boppam. Wa man yuslim wajhahu lillahi wa muhsinun, kooku day moom faqad istamsaka bil urwati al wusqa. Wa aqibatal umuur, mu jëg mbir yëpp, ilallaahi, jëm si ne ci Yàlla. Wa man kafara, ku weddina nag, a bàyyi ko rek. Falaa yaxzunka yaxzunuka, bu tiit loola kufroo weddeem. Ndax lu tax bu ci tiit? Marji'um, seen delluwaay ñoom ñëpp, ilayna, jëm na ci ñun Yàlla, kenn du ma raw. Fa nu nabbihum, danañu solo leen, bi ma amiloo, ci liñ doon def ci àddina. Inna laa, Yàlla, alimun, aji xam la, bi daati sudur, li nekk ci dënn yi. Nu mattiuhum, dañ leen di xéewal, qalilan, tuuti, su muy àddina, ndax lu tuuti la. Su ma nattaruhum, ñu lor leen, ila adabi, ñu jëm ci mbugal, xalizin, moo xam ne aji tal la mu. Mu ne léegi Yàllaa ngi sampati am ndëndëm ne man maa bind, wan leen ma ku duhut man lu mu def. Mu ne wala in saaltahum, ndem laaj nga leen, man xalaqa, kan moo bind, asamawaati, asamaan yi, wal ard, ak suuf, la yaqulanna, danañu wax ne allahu, Yàlla. Kon juboo nañ. Xul, waxal bon alhamdulillah, juboo nañ. Bal, waaye lu fi nekk, aktaruhum, gën ci bëri seen day, laa yaalamuuna, xamuñ loolu. Lillaahi, ñeel na Yàlla, maa fi samawaati, li ci asamaan, wal ard, ak suuf. Inna laa, Yàlla, hum alganiyu, Yàlla mooy aji doylu, alxamid, Yàlla mooy ku ñu sant. Léegi nag Yàlla li mu xam, walaw anna maa fi ardi, doonte naka li ci suuf yépp, min shajaratin, ci xeetu garab ak ñax ak banta, aqlaamun, def nañ koy xalimba teg fee di waaji bind. Fu ñu jëlee daa, wal baxaru, géej gi yépp ñu def ko daa, yamudduhu, muy koy tëbb muy bind, min baadi yi, gannaawam, sabaata abxurin. Bu géej yooyu jeexee ba ngëcc ba xalimba ya jeex ñuy bind, ñu dolli ci juróom-ñaari géej di bindi boy maa nafida, du jeex kalimaatullaahi, xam-xamu Yàlla, ndax inna laa, Yàlla, aziz naa ji not la ci kàttan, xakimun, aji xarala la. Noonu la Yàlla mel. Defati na defi maa xalqukum, déet seen ak bind, wala baasukum, du caageen seen ak dekki, nekkul lu jafe, illaa ka nafsin, lu may genn noyyi, waaxidatin, benn benn noyyi rek ni mu mel noonu la Yàlla noonu yombee, noonu la bind gi mel, noonu la dekki gi mel. Inna laa, Yàlla, sama naa ji dégg la, basur naa ji xam la. Alam tara, ndax xamoo ne, ana laa nag Yàlla, yooliju, dafay xarafal, layla, guddi, fi naari, ci bëccëg, wa yooliju, Yàlla day xarafal, naara, bëccëg, fi layli, ci guddi, wa saxara, Yàlla tàggat na, shamsa, jant, wal xamar, ak weer, kulun, képp, yajri, day daw, li ajalin, ba cib dig, musaman, buñ tudd. Wa ana laa nag Yàlla, xabirun, aji dañ kumpa la, bi ma taamaluuna, ci la da ngeen def ko. Zalika, loolu, bi anna laa, Yàlla, huwa alxaqu, mooy dëgg, wa anna ma yad'uuna, li ñuy jaamu, min dooni, te duul Yàlla, albaatilu, mooy caaxaan. Wa anna laa, Yàlla, hu moom, al aliyu, mooy aji kawe, alkabir, mooy aji màgg. Alam tara, ndax xamoo ne, anal fulka, naka gaal, tajri, day daw, fil bahri, ci géej, bi nicmati laay, ci xéewal Yàlla, li yurikum, ngir mu wan leen, min ayaati, ci kawtefam. Inna fi zalika, aji nekk la ci loolu, laayatin, kawtef, li kulli sabaarin, ñeel bépp mu ñàkkoon, shakurin, koo xam ne aji sant la. Wa ida gachiyahum, ndem muur na leen, mawjun, ab duus, kaddulali, bu mel ni kii boo xam ne ma nga bari ba mel ni kii ay doj, wala mu mel ni kii niir ci rëy, daaw ña ngay woo lax Yàlla, muxlisiin, ñi di way sellal la wa ñeel Yàlla dina topp. Fala na jaaw, bu fekkee musal na leen, ilal barri, ba ci jéeri ja, fa minhum, nekk na ci ñoom, muqtasidun, koo xam ne aji digg doomu la. Waaye wa maa yajhadu, du weddi, bi ayatina, illa kulla qattaarin, lu may bépp waraakoon, képp képp koo xam ne alxiyaanatu Wal xadru moo nekk ci yow, mooy kulla xattaarin, bépp waraakoon, kaforin, ku dee aji weddi. Kii rek mooy ki nga xam ne mooy weddi loolu. Mu ne yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi. Foofu borom bi tabaraka wa taala nee na àlaxira way jur du jëriñ doomam, doom du jëriñ way juram, li ñuy jëriñante rek fii lay doon balaa ñoo dem. Mu ne waaye yonent bi nee na, kooku ma ngi ci saxiixay ni, képp koo xam ne am nga ñetti doom yu ndaw yu ma tëggul ñu mu kàllaf ñu dee te nga muñ ngir Yàlla, nee na yow safara du la lakkati. Man maata lahu talaatatu min alwaladi lam yablughu alxinsa lam tamassuhu naaru. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na doom yu jigéen yi ñàkk solo yi nga xam ne amuñu benn njëriñ ci kër gi, seen njëriñ néew na te li ñuy indi gàcc bari na. Kon ku Yàlla nattoo doom ju jigéen nga muñ ko, rafetal ab yaram bi am koo ko jox, mu ne loolu day nekk kiiraay bu lay yéer ca safara. Man ubtuliya bi cheyin min hadihi albanaati fa ahsana ilayhinna kunna lahu hijaban min annaar. Kon loolu Yàlla dafay ñemeloo doomu aadama yi ci doom yooyu ñu sonn ci, xam ne sonn ci njaboot itam ci xeetu jaamu Yàlla. Waaye bu fekkee du loolu, amul leneen lu la doom ji di mën a jëriñ. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, ittaqu, ragal leen, rabbakum, seen borom, wax shaw, da ngeen ragal yow man bés boo xam ne laa yajzi, du jëriñ, waalidun, baay, an waladihi, ci doomam, wala mawludin, du caageen doom, huwa moom, jaazin, muy jëriñ, an walidihi, ci baayam, cheyan, tus. Inna waadallaahi, dël bu Yàlla ci lii day xaqun, dëgg la. Fala taxurannakum, ngalla bu wor leen, alxayaatu, dund bi, adduniya bu daa ji jege, wala yaxurannakum, ngalla bu wor leen, alxarooru, waraakoon bi, billaahi, ci Yàlla. Inna laa Yàlla indahu nekk na fa mu ilmu saati, xam-xamu bés pénc ma nga fa Yàlla. Wa yunazilu, Yàlla mooy wàccee, alxaysa, ab taw, wa yaalamu, Yàlla dana xamit, maa fil arxam, li nekk ci roxo mi jigéen ñi mu ëmb ko te jurógu ko, Yàlla moo ko xam. Waaye wa maa tadri, xamul li nafsun bakkan, maa za taksibu, lim nar a fàggu, gadan, ëllëg. Wa maa tadri, xamul li nafsun benn bakkan, bi ay ardin, ban suuf, tamuutu, lay dee, kenn xamu ko. Inna laa Yàlla alimun, aji xam la, xabirun, Yàlla aji dañ kumpa la.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.